Tey nag li ñuy andi comme fait divers tey mooy xew-xew bi nga xam ne ñu ngi jaale nag toute la famille Dioufène ak képp kuy sénégalais, kooku nga xam ne moo di Daouda Diouf, nekk ab xale bu góor boo xam ne tollu na atam tolloon na ci 28 ans, nekkoon ab commerçant, dëkkoon fële ca Yëmbal. Moom nag keroog niki keroog ba monsieur le maire bu Yëmbal Babacar Ndaw mu fa amaloon ab programme samedi le 30 pour réveillon, juste pour béggal li nga xam moo di askanam, parce que na boo nekkee monsieur le maire yooyu dafay baax des fois nga koy def, am benn complicité ak jeunesse bi nga xam ak jeune bi nga xam jeunes yi nga xam ne ñoo ngi ci quartier bi. Ginnaaw nag bi mu ko amalee ci taalum ay pétard, affaire genre yooyu, ci leen pétard bi nag daal di dalee ki nga xam ne moom moo di Daouda Diouf ci kanam. Bi mu ko dalee nag ci la këppoo, mais dafa dëpp, ni mu daanu dafa dëpp. Mais li nga xam ne loolu la mbokkam yi wax, dëpp na lu ma 3 minutes yoo xam ne kenn yëkkatiw ko, parce que xale yi dañoo tiitoon daw dispersé wu. Après ci la monsieur le maire bi ñëwee ak quelques jeunes daal di ko yóbbu hôpital, xaaruñ sax d'ailleurs am li nga xam ne moo di ambulance. Biñ ko yóbbu hôpital, corps moo kii lañ fa yóbbu, dañ ko yóbbu mais yóbbuñu ku ànd ak bakkan. Waa dañ fa yóbbu, mais dafa malheureusement bi ñuy yegg hôpital fekk na mu génn àdduna. Ci lañ woowee ay mbokkam nag ñu daal di ñëw. Nañ xool élément bi te ñëwaat ma daal di yeggale.
Noo tudd?
Ndioba Diouf.
Lan nga ci xale bi?
Bàjjanam la.
Nan ngeen yëgee génn àdduna xale bi? Parce que lépp mbetteel la, te il paraît que bi loolu amee dem nañ ba nu yóbbu ko hôpital, mais daanaka yëgu leen.
Waaw, daanaka yëguñu ko, parce que liñ naan chaque jour li la bett mën la, te affaire bi moom wax dëgg Yàlla bett nañu trop, te fi mu yegg fooguñu ko fa woon. Comme li la suñu mag ji wax rek, Ousmane sama rakk bi toogoon fii wax la rek, wax bi benn wax la rek, jor di répété di répété waat, parce que affaire bi bi mu amee ci guddi, man tout près laa dëkk, soriw ma, mais amuñu sama numéro pour woo ma. Comme ni la xale yi waxee rek, moom mii la ñu fëgg. Biñ ko fëggee ñu dem hôpital, amuñu benn mag bu leen jëmmal, te ragal nañ pour wax ko papaam. Ci la ma sama rakk bi woowee téléphone, ma ne ko lu xew? Mu ne ma Daawda. Ma ne ko lu dal Daawda? Mu ne ma dafa feebar. Ma ne ko feebar nga woo ma heure bii? Ana moom? Mu ne ma mi ngi ci hôpital bi. Lan moo ko dal? Mu ne ma dañ ko sànni pétale. Ma ne ko léegi lan la? Mu ne ma dafa dee. Ma ne ko dee? Ah, loolu yomb na de. Mu ne ma loolu moo am. Ma jóge sama kër ñëw fii ci kër papaam, daanaka egsi fi daanaka 4 heures, ñemewu ma dugg ci kër gi. Ma toog ci mbedd mi xale yi ma àndal ba ci kanam, ma ne toog bi du solution, ndax papaam dafa war a yëg. Ndekete rakk ji woo na ko, expliqué ko papa ji, moom yolleeku naa ko génn ndax bañ jigéen ñi yëg ko, parce que yaayam mi ngi fi ci suñu kanam la ñëwee sëy si suñu kër ba nekk ay xale yu tuuti. Daaw da moo nekk taawam ci yaayam ak ci papaam. Kon rey nañ ko, tas nañ yaakaaram, tas nañ aussi ñun suñu yaakaar. Waaw, bi ñu defee noonu ñemewu ma dugg ci kër gi, ma woo papaam, papaam ne ma maa ngi ci yoonu hôpital bi, woo nañ ma. Ma ne kon alhamdulilah, daal di dem ànd ak moom dem. Mais bi ma demee fekk ma ko sax ci saali, fekk naa ñu dugal ko ci morgue bi. Bi ma laajtee ñi ko fekkee moom, xamal nañ ma ne ci kanamu meer la dee, fi ñu ko yëkkatee eggul sax hôpital, fi mu daanu sur place foofu la dee. Kon meer xam na lépp, parce que moo ko yëkkati, moo ko yóbbu hôpital. Kon kooku dara ump ko ci, warul woon xaar tamit ñu ko ciy ñaax ci dara, parce que xam na lépp li ko ci war. Mais li ñu naqari te naqari ñu yëngalaat suñu mat day góor, mais bu doon jigéen xëy na ni mu defee du ni defee, ndax xel mooy nit te def fi daraay xel lu ànd xel. Ndax imaginer xale bu dee nga war a toppatoo ko, defal ay waajuram, nga jël ko dugal ko ci glace 3 jours, ngay glace yaramam mel ni ku yor sa mala, heure boo ko soxlaa dem ubbi jël. Metti na ci xol, metti na ci xol trop. Buñ ne lee amuñu lu ñu naqari, am nañ lu ñu naqari bu baax a baax a baax a baax. Jéego yim ci war a dox, bu ko ci doxoon du ñu egsi fii ak benn média. Mais nag jël nañ lépp teg ci loxoy suñu borom, ndax ñun dañoo yar ci yar ak teggin, ay taalube lañu. Bu doon ne dafa woote Yàlla nee na, yonent nee na, kon kenn du na ko tasal. Mais bi mu fi ñëwee, comme li la kii wax rek, waxu fi dara lu logique loo xam ne mën nañ ko jàpp. Wax na waxam, dem na yoonam. Ñi ne ko tasal tasal tasal, affaire bi la 30 la am. Kon moom warul woon a continuer lim doon def. Bu doon ne moo ko jur wala lu takk ci moom jur ko, am naa yaakaar ne du ko def.
Nan ngeen di dundee boobu naqar xol ci xale bu góor bu?
Mu ngi noonu Bambi, famille Dioufène nag li leen métti ba nekk ci média yi di wax mooy que ni le fait que monsieur le maire bi xew-xew bi nga xamee xale bi décédé na, dañoo continuer activité yi le 31, ñu continuer di taal seen i pétard, def seen réveillon, mel ni bakkan génnewul ci foofu noonu. Bambi, noo ko jàngatee? Est-ce que monsieur le maire Fexe bëggal nit ñi ba nit ki décédé, est-ce que wartoon arrêté li nga xam moo di xew-xew boobu?
Waaw, di wax inna lillahi rek wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla la ñuy jugee te ci Yàlla la ñuy dellu. Ndax ku li ndax si saay xatin itam mawtin, bakkan bu ñam dund daa ñam dee. Sama maam da daan wax ne ku bañ dee bul juddu, ku bañ yàqule itam bul jënd matériel. Donc xale bi ñu ngi koy masawu, di masawu ay waajuram, di masawu kenn ki nga xam ne moom laa gis ci écran bi nii muy def interview. Certes déglu ma beneen version bi muy monsieur le maire bi, aw ma ko, xool naa ko ci TikTok bi mais j'ai pas vu. Bugguma wax lu ma wóorul itam ak lu ma maîtriser wu tamit, ndax bugguma ku ma vaar. Waaye maa ngi koy masawu di ko wax nag tamit nag, man li may wax chaque jour rek, Yàlla moo yor bakkan. Personne itam ne peut fuir son destin. Yàlla moom bu ne ci géej gi la u lakk gi u sa néeg ak fii ma toog di émission, Yàlla xam, Yàlla na yéex ak kenn xamul. Bakkan fu mu war a rotee dafay rotee, kenn mënu ci dara. Mais comme nag nee nga ci sa introduction, monsieur le maire jël na ko ba di ko yóbbu hôpital, avant ñi yegg dog na ci seeni loxo. Laala peut-être kon def na acte bu noble, wóoruma ndax déglu ma version monsieur le maire. Donc ña yeggali seen programme it, xaw ma lu tax ñu yeggali ko. Est-ce que ils sont au courant que ni am na un décès ci foule bi? Donc là aussi wóoruma parce que aw ma beneen version boobu.
Yëg nañ ko sax nag.
Donc maa ngi leen di masawu en tout cas, di ko ñaanal Yàlla àjjana firdawsi mu motaleeg fa ndawam, di wax ne métti na, c'est dur parce que ñàkk dafa métti.
Yëg nañ ko parce que fa mu xale bi fi mu daanoo, foofu la programme bi di amee, juste c'est en face lycée Ibrahima Diop. Assane, ñëwal ci loolu. Le fait que ñu yëg ne xale bi fi la gaañoo, ñu continuer activité yi.
Non, ni nga waxee yëguñu ko. Yëguñu ni gaañu na, ndax da nga ni bi mu daanoo si lañ ko jël yóbbu hôpital, ba ñu àggee hôpital ndekete ab koor lañ yor.
Non, waaw.
Waaw, ñoom nag gis naa ñi ngi taal.
Mais programme bi dimanche la, xam nga xale bi samedi la gaañu. Biñ commencé activité, parce que activité 2 jours la woon. Dimanche bi mooy 31 bi. Mais pourquoi xale bi gaañu le 30? Même lieu, dimanche bi ñu continuer waat activité yi. Donc yëg nañ ko. Parce que d'ailleurs papaay xale bu góor bu ndaw, seetaan naa interview, dem na ba ci ki nga xam ne moom mooy animé, ne ko arrêté leen seen lii parce que suñu doom moo fi gaañu ni ki démb. Biñ demee loolu ci la gendarme ñoo jël si famille xale bi yóbbu pour enquête leen. Biñ demee, gendarme si boobu xamutoon ne xale am na ko fa gaañu. Ñu commencé enquête, mu ne leen mais ñun suñu doom dafa gaañu te ci programme boobu la gaañu, pourquoi ñuy continuer activité yi? Après nag ci la leen commandant bàyyee ñu ñibbi. Monsieur le maire nag dëgër bopp moom, continuer affaire yi.
Yoon woolu na ko.
Oui, ñi porté nañ plainte.
Non, laataa porte plainte bi, yoon bi mu xamee ni monsieur le maire moo organisé.
Non, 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 woowuñ ko, ñee lañ woo, xale yu góor yi bëggoon tas événement bi.
Xam naa ne léegi la fii, mais jamono yi si ginnaaw bu dara amee, kuñ si tudd sax dañ lay woolu, ak ku organisé dañ lay woolu. Kon jaadu woon nañu woo monsieur le maire, diglu ko ba xam lan moo
Sûrement dina dem comme ñi porté nañ ko plainte.
Ak yeneen ak yeneen. Beneen bi it, maanaam caaxaan yi dañ war a bàyyi. Caaxaan yi bari na trop. Da ngay gis ku yor oto, man mas naa gis ab car rapide buy romb, am ko si sànni ab pitaar, ab booy. Nit ñi bat bi mbëkk oto bi. Affaire yooyu noonu. Kon pitaar lañ war a interdit. Te man li ma si gën a naqari, kilifa yi xaj na ñoo koy jëndal seen doom yi pitaar yoo xam ne comme balu fital, damay ragal sax léeg-léeg dañ si raaxaloo yor ay fital. Ndax mbill ji ngay dégg da nga naan est-ce que lii du fital, da ngay tiit. Kon il faut que ñi yore wàllum intérieur it, il faut ñu diglu leen si lii de. Ban pitaar lañ taal wala ban pitaar a ko dal? Ak pitaar bi ko dal nan la duggee si réew mi? Kan moo ko defar? Ñan ñoo ko jaay ñu arrêté leen?
Su ma déggee sa wax, pour ñu éliminer pétard Sénégal.
Pétard mënut a ñàkk ñu éliminer ko ndax daf njariñ lee bëriwul. Loo xam ne da nga koy dóor mu ni teel, tiitloo ay nit, tiitloo say baay, rey ay nit.
Dëgg la de.
Loolu ñu bàyyi ko si réew mi, ñu continuer di ko si def, loolu jaaduwul. Nañ fi interdit pétard. Te pétard bet ki ko jaay ñu xool ka fa ban pétard, façon pétard la jënd. Fan la ko jaay, fan la ko awe ba importé ko, yan këyit la am ba indi fi pétard.
Dëgg la.
Ñu topp ko, yow enquête bi dafa war a àgg foofu. Non, non, na fa àgg.
Commerçant yi ñooy indi pétard yi.
Ah.
Commerçant yi ñooy indi.
Waaye nañ xool ban commerçant ko jaay.
Léegi après.
Waaw, ñu arrêté ko.
Ñu arrêté pétard yi Sénégal.
Pour enquête ko ban façon pétard nga indi ba mu mën a rey nit.
Oustaz, ñëw si loolu.
Looloo fi amoon jamono yi kuñ si jàpp pétard yi am na, pétard yi amoon, arrêté nañ, am na.
Daa Modou, xam naa ni moom bu amee tegoo ci yoon rek, enquête bi ci war dëgg am ci. Loolu lépp mën nañ ko lijjanti ji ba xam kan la, mais xam naa nag lu gudd la.
Ñu nekk si kaso.
Xam naa nag lu gudd gudd lay doon moom, coono la.
Ñu leen da ngeen di taal. Ñu ngi si kaso bi.
Affaire bi le 30 la. Kan moo ko organisé? Monsieur le maire. Monsieur le maire lan la organisé?
Réveillon.
Réveillon lay organisé. Xam nga problème bi fi mu nekk mooy nit day xam liy farata ci moom. Moodu moo koy def. Gis nga, nañ waxante dëgg, wax nga ko sànq, mais pédale ban njariñ la am?
Tiitloo sa baay xam.
Dañuy waxtaan.
Faire du bruit.
Pédale ban njariñ la am, Moodu?
Mooy faire du bruit.
Barki Seydina Mohamed, bu 31 décembre 24 ñëwee ba keroog 31 décembre, semaine boobu damay tiit man.
Tiit pour la?
Tëf tëfu pédale yi.
Man dama ko ragal moom.
Man maa yoo ci yem nag, ñoo ci bokk.
Xale 31 moom geeru pétale.
Du ma fekk Dakar.
Sànniwante groupe fii.
Non, xam nga Moodu, ñun bi ñu nekkee xale, ñun ñii ñëpp bi ñu nekkee xale, Ñun bi ñu dajeel dafa yomboon, ndax boobu pédale taxu ko woon a bari. Dañ daan jël suñu weñ defar ba mu baax, jël posonu Waaw.
kiw vélo yooyu noonu. Da def ko ci def pont.
Ñun boobu lañ doon def, jël Def ko ci dóor ci miir bu ñu tëf.
ci miir bi. Waaw, ñun noonu lañ doon def, waaw.
Ñun loolu rek plaisir la.
Ko gars yi Moussa ak
Waaw, mu wax ñun ñëpp def nañ ko. Kii am na ko, man am naa ko, Modou mii Te loolu baam bi gaañul kenn.
defar nañ ko ba tàyyi.
Kenn musu ci am problème.
Am doon am ñu ciy lakk nag.
Waaw, dina lakk.
Seconde, s'il te plaît.
Waaw.
Kon ñi nga xamante ne dañuy naan 0 heure moins une minute fu mu jotee, nga daal di tayal pétale, da ngay fekkee déwén.
Waaw. Waaw.
Parce que tam boo xoolee place de l'Indépendance, da ngay gis ñu décorer ko à l'avance.
Waaw.
Ba mu rafet. Ñàkk ci full morning ay xaalis bu weex tàll.
Waaw.
Man mii di wax ak yow, taal naa pétale sama buntu kër, maak samay doom, samay turandoo ak samay waa koñ.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Donc kon léegi ndax loolu charia dafa araamal minuit mooy une minute boobu ñu wax ne boo ko taal da ngay fekkee déwén?
Waaw, lépp.
Ndax wax la wala kaf la wala genre wala?
Charia dafa araamal lépp luy xeetu fo. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Yàlla nee na ndax da ngeen a njortu ni li ma leen a bind, dama leen a bind ngir ay caaxaan, ay fo. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Maanaam fekki déwén bam bi ñaar laa la ciy wax. Ñoom dong ci mën dara. Fekki déwén ñaar ci mën dara. Benn bi, Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla naa fekke déwén. Xam nga beneen bi lan la? Mooy saraxe. Yonent bi nee na sarax day tax nit gudd fan. Ñaar yi ci am, nga ñaan Yàlla gudd fan. Deuxièmement bi nga génnee sarax. Sarax dina tax sa fan gudd. Gis nga bam bi, à part lii, amatul leneen lu nit mën a yaakaar ni lii mën naa tax nit fekke déwén. Li ñu ma ci wax mooy pédale bi nañ ci wax. Nga point bi rey na nit. Kii la rey. Tey ñu ngi toog di ci waxtaan. Man le 30 laa dem promenade des Thiessois ci guddi. Waaw. Kenn musul gis lu ni mel.
Waaw, dégg naa xum na.
Thiès kenn musul gis lu ni mel.
Dégg naa xum na lool.
Kajoor Galaas ma ngay toj. Kajoor Galaas Thiès laay wax. Kajoor Galaas ma ngay toj te Thiès waaye xam na li may wax. Le 30 laa dem man ay 11 heures ci guddi, ma dem doxantu ji. Bi ma fa demee dama ni li sama soxna, dama ko wax ni ko 31 décembre moo ma naam, ma ni ko fexeel ba xale yi bu la kenn leen yóbbu promenade des Thiessois. Gis nga le premier mois man maa leen jël dugal leen ci oto baam bi, yóbbu leen ñu dem défilé wu, ma delloo si waat leen. Gis nga Modou, daf ci am loo xamante ni nañ ci def très attention. Dama ko fàtte 30 bii passé bii nii, mais gis naa ay xale yoo xam ne bi ñuy taal pédale, mais dañ ko doon sànni nit ñi. Mais dañ ko doon sànni nit ñi, moo tax fort possible ci li ñu wax ni xale bi sax est-ce que sànniwuñ ko pédale mu dal ko, comme li nga expliqué. Moo xam ci kanam ki dee nii.
Pétard lañ ko sànni ci kanam fii ci bakkan mu sañee ni mu dëppoo nag ci suuf si 3 minutes, gars yi li ñuy daw loolu.
Waaw.
Ci la am problème respiratoire.
Mu ngo dee dikk na, dee dikk na. Am na loo xamante ni amul monsieur le maire ak Demba maire ak Paate maire ci bokk yem. Buñ koo ci fal monsieur le maire, li ma jaaxal ci maire yi, koo ci fal monsieur le maire balaa moo kontaan il faut que mu oote spectacle lu fo. Modou, seetlu nga lool.
Waaw, loolu tamit dafa bokk ci
Non, d'accord na, mais nga sécuriser ko.
Waa kay.
D'accord naa ne moom.
Nag waa yaa ngi ñëw, voilà, foofu ngay ñëw.
Mais yaa ngi da ngay woote ay xale pour ñu fo, mais sécuriser leen.
Waaw, loolu d'accord naa, d'accord.
Mais balaa ñuy kontaan, xam nga gëree gëreelu, bandi bandilu, takk ensemble, def ko costume, ñëw toog monsieur le maire bu bees ba. Loolu gis nga costume yi ko ensemble costume, xoolal liggéey lañ la wax, liggéey travail, solal caaya sax, mais na liggéey bi rafet rek. Lii daal Bambi, liñ ciy ñaan mooy wax nga ko, wa basiri sabirina alladina iza asabatuhum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñi ngi jaale bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen doom, cooli cooli ñoom ñoo ñàkk.
Di ko jaale itam Babacar Ndaw, parce que moo nekk maire foofu décès bi amee.
Babacar di ko
Babacar Ndaw sama mag, sama xarit.
Moom mi ko organisé.
Moom mooy monsieur le maire. Maa ngi koy jaal bu baax a baax sama camarade boobu noonu. Respect, di ko jaale itam président Malick Gakou.
Waaw, kon mi ngi noonu, ñu ngi ñaan Yàlla yërëm ko, Yàlla xar ko aljana, ndax suñu njaboot la. Yàlla na ko Yàlla yërëm ci barke
Alaaji Moodu, naka nga gisee famille bi dañoo jàpp ne Babacar Ndaw moomu dafa am négligence ci décès bi nga xam ne xale bi gaañu na fa foofu, ba ñu jaral leen sax ñu porter plainte nga xam ne moo di maire bi?
Waaw, ñoom de maa leen di masawutu d'abord fii Oustaz daanele, di ñaanal ki jiitu Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana, te may njabootam xolu muñ. Demul woon pour bañ a ñibbisi, dafa demoon pour xëj na feetu seetaan, après mu ñibbisi. Léegi nag autopsie moom mën a wax lan mooy cause décès bi. Autopsie rek moo ko mën a wax. Xam nga bu ñu waxee ne dañ ko sànni pétard, man dama bi nga waxee bi nga njëkk a andi ma foog ne xale bu ndaw la. Mais boo nee am na une vingtaine, 28 ans, C'est-à-dire que nekkoon na ko xam ne dëgër na. Léegi nag pétard bi peut-être comme li nga wax mën na ko assommer, ndax pétard explosif la. Day exploser. Léegi nag détonation bi ngay dégg noonu xëy na moo ci def plaisir nit ñi ba nga xam ne ñu koy bruit bu la gën a cher moo la ëpp bruit. Léegi nag ni mu dalee ci kawam, xëñ na mun na ko miirloo. Mu daanu bi daanu aussi bu nekkee dafa comme li nga wax dafa dëpp. Respiration bi mun na arrêter et puis voilà. Xam nga yëpp mën na cee nekk. Mais Oustaz dafa am fu am solo fu mu laal te eggaliwu ko, mooy sécurité. Gis nga boo dajalee ay nit pour fête, da ngay andi police wala gendarmerie, nga andi sapeur pompier. Surtout sapeur pompier. Fii jour 31 décembre ay incendie yàgg na fi am, ndax ville da nga doon sànni pétard mu naaw dal kër jàmbur, taal fa benn matelas, ñu ne kër gaa ngay tàkk, sapeur. Moo tax souvent boo xoolee lu guddi yu mel noonu, sapeur dañuy nekk en alerte, nga xam ne lu mën a xew rek di kii. Léegi nag man cas bii nii li zone d'ombre yi ci nekk mooy naka lañ mën a sànni ni pétard mu daanu def ay minutes te kenn ñëwul xool kii lan la. Ça c'est un problème. C'est un problème. Léegi nag ñoom porté nañu plainte maire bi, lan mooy responsabilité maire bi, loolu enquête moo ko mën a définir. Mais maire yi kam dañoo war a xam ne muy maire mairie boobu noonu, que muy ville de Dakar, que muy fête yu mel ni bu amee dañuy dégager budget pour organiser ay festivités. Que ce soit ay concert que nangam. Mais nag da nga war a aar ñi fay ñëw, ñu ñëw ñu dem. Sénégal fii dañu mel ni dañoo oyofal bakkanu doomu aadama ba nga xam ne léegi nii mën na dee ci ay circonstances yoo xam ne du def kenn dara. Léegi femme bi nag li ma leen di wax mooy ñu delloo lépp ci Yàlla, ndax gis nga enquête yi nii souvent du aboutir ci dara.
Du mujj fenn.
Waaw, du mujj fenn. Nañu jël seen doom, ñu denc ko, ñaanal ko njéggal ak Yàlla. Te xam ne responsabilité maire bi, man sama xalaat gisuma fu mu ko engagé woo. Ndax mënoo ko topp ci non assistance à personne en danger. Ndax xëy na mbir mi ba fi am fekk ko fa sax. Léegi nag li gënoon rafet te ma d'accord ci ak yow mooy comme nit faatu na ci koñ bi, mënoon nañu annuler programme bi.
Voilà, loolu la ñëpp di wax.
Maanaam loolu dafa rafet. Tey def na ko. Waaw, def na ko.
Mooy yoon sax.
Xëñ na ay da ciy perte rek. Ndax koñ ba mu ko defee ñu nekk ci naqar, nga continuer ko def ko, ñooñu dootuñu la mën a wekk. Mënoon na ko annuler. Man daal loolu laa ciy wax. Lu Yàlla tuddoon la et que nag mu ngi noonu. Pendant nag li Baye Assane wax. Pétard ay commerçant ñoo ko fiy andi. Dafa maanaam bu événement bi jubsee, ay nit dañuy dem voyager jënd ay pétard def ko ci ay conteneur andi ko di ko jaay, mu nekk seen liggéey. Nguur fii Abdoulaye Daouda Diallo bi muy nekk ministre de l'intérieur, am na benn année boo xam ne interdiroon nañ pétard centre ville. Mais boobu noonu dafay kon affaire Adji Sarr jax lool. Waaw, dossier Adji Sarr jax lool. Xam nga ñoom souvent ñoom li andi seen sécurité rek, ñoom dinañ jël ay mesures, mais li sécurité askan bi seen yoon new ci. Ndax boobu affaire Adji Sarr jax na. Bëgguñu rassemblement am, affaire yi dégénéré na. Xam nga ñuy aaye pétard, di aaye yu mel ni yooyu place de l'Indépendance yu ko wër. Yaakaar naa ni ñu koy defee foofu noonu, ña fa nekk ay nit lañu, ña nekk ginnaaw wàqi naan Nimzaat ay nit lañu. Ni ñu ko war a defee fii noonu lañu ko war a defee foofu. Ba xam na nag léegi nag il faut tirer juste des enseignements. Mooy beneen yoon bu ñu organiser, nañuy andi sapeur, nañu bu sapeur ñëwul Croix Rouge mu ngi fi, y a des bonnes volontés, nañu andi personnel de secours boo xam ne bu amee kenn koo xam ne sax waxuma la pétard dana ci koom, gaañu na fa, ñu mën ko assister. Léegi nag Assane dafa wax lu am solo, mooy phénomène bi ma gis léegi ñu koy def, te loolu dañ ko war a aaye. Maanaam di jël pétard di ko sànni ci kaw nit ñi. Man dem naa place de l'Indépendance le 24 décembre, mais da ngay topp gis nit ñi di daw. Ndax la ay xale ñooy kos pétard, ñoo fekk ñetti ñu taxaw ñu sànni ko ni rek daw. Mu ne tëf na ñu daw, jigéen ñi daw, da ngay xool et puis ay lii yoo xam ne dafa bari nit la.
C'est grave.
Bousculade boobu bu fa amee mun na créer ay musiba naaru laay. Loolu nag dañ ko war a wax dès maintenant que pétard origine bi, objectif bi nekkul di ko sànni ay nit. Soit da nga ko doon samp taal ko mu naaw ba ci kaw ex daanu. Xam nga yooyu daal dañu war a encadrer. Xam na Sénégal nag roy daf fee roy dàq bi daf fi bari ba nga xam ne dafa mel ni suñu autorité yi dañ ñu seetaan ba nga xam ne dafa ñu toll ni mbir mi ñu nekk ci anarchie, moo tax yu bari daal di nga ko gis daal.
Merci beaucoup. Donc di ñaaxaar rek ñi nga xam ne nag lu mel ni monsieur le maire bi tamit, man dama koy joxoñ baaraamu tuuma, ragaluma li may wax, parce que boo nekkee ci gox nga ne yow yaa jiite gox bi tey, nga ne da nga leen di bégal, loolu soppeeku nekk naqar, da nga war a toog bokk ak ñoom naqar nga gore. Man nag loolu laay wax, parce que nag bu nekkoon sa mbokk wala sa doom moo dee, doo continuer li nga xam moo di événement bi. Mu ngi noonu.